Ñàkk a teew Ousmane Sonko ci Touba, am na ñu ko jàngat ne Noo ko jàngate?
Ñàkk a teew Ousmane Sonko ci Touba. Ni ma ko jàngatee mooy en tant que tel, la mu doon doxee rek ba tey ci la nekk. Mooy moom bi mu Yàlla dogalee mu nommé na président de la République Bassirou Diomaye Faye, moom mooy candidat am. Bu mu génnee daa jël boppam teg ne di wax ne man moom a gën a jub. Te man xam naa ne gënu koo jub. Daa bëgg rek nit ñi teg ko furaw moom fi ñu ko teg. Moom loolu moom mas a nekk philosophie am. Moo tax it Yàlla defal na ko lu mu defalul kenn. Bi ñu génnee prison, nit ñi ñu ngi koy xaar di xaar président, yaa ngi dégg, de la République. Waaye boo xoolee dafa dem ci ruqam, ci hôtelam toog. Comme moom mooy candidat bi te moo war a wax ak nit ñi te moo war a doon kilifa ak nit ñi, mu bàyyi ko mu doxal, mu dem toog. Moom noonu la mas a mel. Ba mu doonee président de la République, ba mu ñëwee di wax na ne moom moo ma tànn, ma tànn ay ministre dem daal di ko koy gaaral. Gis nga ko, moom loolu mas a nekk jikkoom. Bi mu génnee itam, gis ngeen benn caméraman di ko caméra ne ko président, mu ne ko man naka laa fi nekkee, naka la fi président de la République nekkee nga am président. Loolu moom mas a nekk ay jikkoom. Moom yewen moom mosuma gis ku yewenee ni moom ku dul Moussa alayhi salaatu wasalaam. Moussa rek bi ko Yàlla ne ko yónni naa la, daa ko yónni waalal Haroun.
Haroun.
Huwa afsahu minni lisaanan fa arsilhu ma'iya ridan yusaddiquni yaxaafuuni yukazzibuni. Moom bi ko Macky Sall ne ko tey ngaa ñëw ma fal la, bu ñu demee ba 15 décembre, ba mois de décembre, mu ne ko loolu du problème, nañ fal Diomaye. Ci moom laa mas a gisee kuy joxe nguur. Effectivement, en tant que kilifaam mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye, demagul Touba moo ko fay jiitu. Loolu day mel ni kuy xëccoo poste la, te moom loolu bokkul ci mbiram. Sonko dafa am liberté muy di jafe. Gis nga Omar Gueye, le fait que nit ki mi ngi am téléphone am bii, ah, jox téléphone am bi benn man si la wàccuwaay bi. Téléphone bee koy moom. Gis nga liberté, xam nga lu ko nit ñi teg. Man dunduma kenn, waaw, man ku ma jàpp ma jàpp la, man ku ma bàyyi bàyyi, man ànd neex na ko taggu waaye ko bàyyi ma. Loolu du liberté de. Liberté dëgg dëgg mooy nga moom lépp, yilif lépp, dégg nga. Te loolu doo yëg ni yilif nga ko, doo yëg ne moom nga ko. Dëgg dëgg liberté mooy loolu. Te Sonko dafa xàmmewul privilège bu muy am ci daraja ak dayo ngir moom mu sedd ab xolam, ngir mu neex ci xolam. Dafa xamul loolu. Moo tax erreur yooyu du ko def. Moo tax président de la République Bassirou Diomaye Faye bi muy dem Touba, président, premier ministre ak président de la République du aajo du itte, ñoom ñaar ñuy ànd, jëru ko. Du aajo du itte, ñoom ñaar ñuy ànd. Mais nag kee demagu fa, moom mu defa demit jëkkalante rek la. Te moom loolu bokkul ci jikko.
Kon ñàkk dem bi lu gën la.
Waaw, lu gën la. Léegi après dina fa dem nag.
Incha Allah.
Man maa la ko wax.
Léegi nag damay faral di wax naan ci politique, ut ba am yomb na, mais téye nan lay def ba téye Touba? Parce que gox mel na Touba, xam ne tey ji ci wàllu électorat, boo jéggee Touba Dakar wala sax Dakar ëppatu ko électorat.
Waaw.
Ak pal gi ñu pal coalition Diomaye, nan lañ war a def ba téye Touba? Def na fa ay promesse ne ñaar mooy yittee Touba, mooy ndoxu taw mi ak ndox mi ñuy naan. Te ñaar yooyu lu mës a jafe la ci sunu nguur yi fi jaar yëpp, sëñ Modou Asta.
Waaw.
Maanaam képp ku ko fi sumb moom da ngay dem rek bàyyiwaat fi coow li ak coono bi. Pour yow, lan la nguur gi war a def ba téye Touba.
Touba? Waaw, man
Mais aussi waa Touba gis ci seen bopp.
Premier point bi nga xam ne maa ngi koy wax.
Parce que Touba am nañ fulla joo xam ne man dama ko seetlu. Mun na la jàppale ba nga yëg, waaye boo nekkul ci ñoom ñu nekk seen bopp.
Loolu moom d'accord naa ci moom, loolu moom am na.
Waaw.
Leen daal xam naa ko. Mooy Touba li mu koy téye, man maa ngi ko koy wax mu leer ko. Gis nga man Touba, ma ci am ñaari mbir. Benn bi mooy Yàlla dama caa boole. Beneen ba ca des itam dama ko jàng ci kayit. Man néew mooy koo xam damaa juddu nii rek ne fa ba màgg fa, déedéet. Dama ko jàng. Jàng tariixa bi, jàng xam léppam. Jàng sëñ bi, xam léppam. Xëy na baa xam nga ne man koy waxtaanee sëñ Touba daanaka du ma ko déglu. Parce que loo ci wax xam naa ko. Loo ci wax rek jàng naa ko. Dégg nga? C'est-à-dire li ma koy wax nag mooy ñun pas-pas bi ñu am. Ñun murit ñun. Bu jëloon sama kër def ko or, defaruñu ay tëli assainissement ba bu tawee kenn du gisum ndox. Te wegut sëñ Muntaxa, wegut kilifa ya, wegut yoon wi. Man ma bakko man doyewuma ko loolu au fond de. Au fond. Loolu deuxième la ci man. Gis nga assainissement yi yooyu, deuxième la ci man. Gis nga bu demoon nii defaral ma Tiwaawan ba mel nu ko neex te wegut sëñ Mbay si, man dama koy ba de. Lu man loolu kay mooy na ci sama xol, Yàllaa ma ko nattoo itam nag. Man dama leen a bëgg pare door a bëgg àdduna. Ki dafay diine, dama leen a bëgg pare door a bëgg àdduna. Ma leen a bëgg ngir Yàlla door a bëgg àdduna di ci tekki. Bëgg àdduna mooy door a bëgg nit ñi buñ xiifee lekk, buñ maree naan, buñ feebaree faju. Door a bëgg àdduna nit ñi bu tawee duñ nekk ci ndox. Door a bëgg àdduna nit ñi buñ bëggee ndox comme ni nga ko waxee, ñu amee ko fa. Loolu première partie la. Mooy moo nekk première assainissement bi muy def muy wekk sëñ bi, te xam naa loolu du mas a deñ. Moo nekk première assainissement, première infrastructure fa def muy wekk sëñ bi. Mooy nekk aussi première maanaam développement ba mu fay def muy wekk sëñ bi.
Beneen développement bi ci des nag, deuxième la moom. Deuxième la. Xam nga ne Macky Sall mi, ah, bu doon affaire ay tabax ak yooyu, di dem ak Ablaye Wade ci ay élection mukk di ko ñàkk. Waxtaan wax dëgg ca Touba nag laa la wax. Bu doon ay tabax ak yii nii, du dem foofu di ko ñàkk. Di ko ñàkk mooy Macky Sall 1960 ba tey, ñun waa Touba lam ñu defal, boo dajalee li Ablaye Wade def, Abdou Diouf def ko, Senghor def ko, maintenant moom moo leen ëpp lu mu fa def.
Waaw, bari na.
Maintenant moom laa moo leen ëpp lu mu fa def. Mais Macky Sall dafa xamul ñooy ñan, dafa xamul sëñ bi mooy kan. Te man mer mi ma ko gën a mere, te ma gën ko mere, Yàlla mi amul kumpa xam na ko. Mooy Omar Gueye, ma wax la tey lu ma dugal ci procès bi di ko xeex. Dama ko mës nëbb, musuma ko wax. Man dafa am benn habitude li ma gën a di xeex ci Macky Sall ngir Macky Sall abal ñu. Macky dafa dem ba ma settantal mbir yi, ma xam ne kii li mu bëgg mooy toog ci kaw nit ñi, lu ko neex def, lu ko neex wax, ku ànd ak moom lu la neex def, lu la neex wax. Su ko defee ñun maanaam formel informellement ñun dañuy nekk ay jaam.
Comme na ma ko doon waxee, ay marabu ordinaire.
Très bien. Léegi même pas marabu yi, man waxuma ci côté marabu yi.
Non.
Man côté Côté sénégalais yi.
maanaam sénégalais yi.
Mooy élection présidentielle jot, Macky Sall tànn ñi tànn ñiy dem. Ñu ku dul kii doo dem, muy 2019. Tegal ñu ay résultats ne moo gagné te dëgg.
maanaam Dictature quoi bi mu ñu bëggoon yóbbu.
Dictature Boobu man ñaare ku ko imposé ci àdduna ak koo mën a doon, ma jóg jàkkaarloo yow, ma jóg jàkkaarloo yow.
Nga taxaw Kon yow ñaar ngay xaar ci Jomaay, mooy fonk dëkk ba ak borom dëkk bi.
Ak borom dëkk ba, fonk Tiwaawoon ak borom Tiwaawoon. Bu fonkee Tuubaa de fonkul Tiwaawoon. Leneen la ci man.
Mais këru diine yëpp.
Ah waaw, boo ma waxee fu mooy foofu rek, xam nga tey boo waxee Tiwaawoon moom, boo ko waxee, ku dib Tijaan yóbbaale nga ko. Dégg nga, boo waxee abbé bi fi ne, ku dib chrétien yóbbaale nga ko. Dégg nga, boo waxee, boo waxee, boo waxee, boo waxee, man loolu mooy li ma jàpp. Loolu mooy li ma jàpp. Beneen affaire it dina am. Mooy Sénégal.
Foofu ngay tëjee.
Waaw, Sénégal. Nit li nga wax nii mooy wut ba am jàmm yomb na. Ba xam nga ne Pastef ak patriote yi, li ngeen daj ci wut am, li ngeen daj ci wut, maanaam pour ngeen réussir di ngeen daj lu ko raw. Pour ngeen réussir li ngeen waxoon ne di ngeen daj lu ko raw. Yéen ñi doon défendre projet bi ci ay kàddu ak i wax ak communication, bu leen def ne la ngeen bëggoon am ngeen ko. Tàmbalee gu leen sax bay am li ngeen bëgg. Waaw, ndax benn problème ngeen di am, da ngeen di farewoo di liggéey ak di wane li ngeen di liggéey ak di layal li ngeen di liggéey ak di tontu ki leen di tuumaal. Te bu jëkkoon benn problème dong ngeen amoon, mooy jàkkaarloo ki leen di tuumaal. Tey yenti problème ngeen am: da ngeen di liggéey, di défendre li ngeen di liggéey ak di wane li ngeen liggéey ak di jàkkaarloo ñi leen di tuumaal, muy opposant bi. Ñeent yi nag ku ko dara boole war ngaa fagaru te góorgóorlu. Ñii itam man li ma mën a wat ci Yàlla na mooy bu ngeen leen mayee bat ma li ngeen bëgg di ngeen ko am. Ndax nit lañ ñoo xam ne alal jiitalu leen. Ndax xam nga ne Sonko, gaa yaa ngi wax naan maanaam këram gi mu war a génn hôtel beeg naa maanaam Sonko amul fu mu dalal gande. Fu muy dalal gan? Amu ko, amu ko de. Sonko mën na dalal benn premier ministre, mën na ko dalal cité kër góor këram gi.
Mënul ne.
Loolu mënta ne, xam nga. Parce que moom bi muy ñëw ci état boobu amul xaalis, amul fu mu dalal nit. Bassirou Diomaye Faye tey jii, bu kii doon ñëw, bu président Abdoulaye Cissé kii Gassawani doon ñëw, mën na koo dalal këram?
Déedéet.
Mënta ne, parce que amuñ kër yu baax yu ñu dalal aw nit lañ amut. Mënta ne. Ci misaal mooy nit ki waxtu wu ne fa ngay toll daf lay imposer ña ngay am doo leen mën a dalal fi nga ne. Soo gisee parfois nit woo nit ñu war a daje ko, nañ daje restaurant sangam, nañ daje hôtel sangam, yooyu moo koy waral. Mooy fi nga ne mënoo faa dalal ki maam ki lay seet. Parce que fale kul sa yonent Yàlla Muhammad dafa wax ne ansilu naasa manaazilahum, nit ñi wàcce leen leen seeni wàccuwaay. Sonko ñi mu am tey bokkut ak ñi mu amoon démb, mënu leen a dalal këram. Protocolaire bi ma gis Touba itam démb, barki démb, ci xaw a am benn problème ci image yi, defe naa gis nga ko. Man damaa gëm ne loola Bassirou Diomaye Faye sax laaliwu ci, yëgu ko, du protocole présidentiel bi kenn yëgu, kenn laaliwu. Man loolu mooy li ma gëm man.
Mooy bu Cheikh Bara.
Bu Cheikh Bara bi. Li ma gëm, du président bi, du garde présidentielle bi, du protocole bi. Tey gi du ñii ñëpp. Man loolu mooy li ma gëm man. Waaw, loolu mooy li ma gëm. Te boo vérifié image yi bu baax, image yi boo ko vérifié bu baax de côté, gis nga fa benn koo xam ne ab takk der la. Bu téye doon am kookaa koy téye. Nit ñi ñu bloqué te garde présidentielle téye leen, gis nga ñu bloqué leen. Fi Cheikh Bara jaar itam gis nga ko. Fu yaatu la. Gis nga ko noonu. Foofu noonu bu doon garde présidentielle bi ñoo fay jaar, bu doon ñoom ñoo fay jaar. Ah, bu doon garde présidentielle bi ñoom ñooy tere, Cheikh Bara du fa jaar. Waaw. Beneen bi ci dolli ko itam mooy ñi taxaw ci buntu bi teeku. Maanaam professionnalisme, maanaam Sécuriser fi barab, boo xoolee takk der ak gendarme ak police ak ñoom bunt bu ñuy sécuriser, ñoom duñ ko féete biir, bitti lañ koy féete taxaw.
Te ñi téye Cheikh Bara ci biir la ne.
Ci biir lañ nekk, waaw. Boo xoolee tenue yi ñu sol, yére yi ñu sol, du tenue protocolaire bi. Protocole bi déedéet.
Waaw.
Waaye man day man wax dëgg soxlu ma Bassirou Diomaye Faye di dem fenn di ma woo, man soxluwuma ko, wax dëgg Yàlla. Aw ma it gis-gisu dama cay sonnoon démb, kon te dama cay war a jariñ. Déedéet, aw ma gis-gis boobu de. Léegi yow tey boo xalaan da nga cee sonnoon démb, da nga cee war a jariñu. Omar Gueye, ah, sa émission jeex, da nga cee war a jariñu tey. Léegi bu ñoom tey bu fekkoon ne ñoom jëluñ nguur gi, nooy def? Xanaa amoo kon leneen loo yaakaar? Buñ jëluñ nguur, buñ jëlutoon nguur gi, amoo woon métier, amoo woon loo daan def, amoo loo daan def pour lijjanti ko, n'est-ce pas? Li tax nag buñ ko jëlee itam nga ne ci loolu. Am déet.
Jërëjëf.
Mën naa ne.
Jërëjëf, waaye du tee nag ki la nekkaloon ci naaj, boo yeggee ci kër gi, nga wokk ngeen bokk kër gi, da ngeen nekkoon ci naaj bi sonn ci loolu. Mi yow di Cheikh Bara, di sëñ Assane, lu ne ngeen daj ko ci ñi dugg ci kaso, ñi dégg ci lu ne. Ah, kon yooyu yëpp yow mi sax jàppante woon nañ ci lu ne xew na, mais sama waay ga Di la gërëm nag, sëñ Modou Asta.
Loolu Yàllaa ko def.
Yéex naa la yëgal émission bi, mais def nga ko yitte ñëw. Ah, mu doon mbégte bu baax ci man. Tey ñu dajewaat toog waxtaan ci émission Focus. Te tey jii gëm naa ne juumuma ci tànn la, parce que ni nga nettalee mbir ma ca Touba, ça veut dire que maîtriser nga ci lu bari. Te loolu laa doon ut, maanaam ki xam li xew. Dem maa ngi la koy bi mu lay woo, maanaam bëgguma woon nit rek muy wax lii, mais dama bëgg a woo ku xam. Koo xam ne moom visite bi dina ci mën, te wax nga ci, def nga ci ay révélation yoo xam ne maanaam képp ko dégg dina xam ne li nii la demee. Kon di la gërëm bu baax, di la sant, di ziar Cheikh Bara Ndiaye, di ko ñaanal suñu borom yokk ko wér, jàppale ko bu baax, di nuyu El Hadj Modou Diouf, Abdou Top ak Ablaye Diallo yëpp ñoo nekkoon ci régie bi, Omar Bun Xattaab gi ci kàddu gi. Di la gërëm bu baax, sëñ Modou Assa. Beneen àllarba ñu ñëwaat ci beneen émission Focus ci Solution TV.
Incha Allah.
Di la gërëm bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbacke, jërëjëf.
Jërëjëf.